Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Thiès. Ñu ngi leen nuyu. Ñu ngi si émission bii ñuy wax dawal bi, ànd si sama doomu ndey Gora Thiam. Ko xam Gora xamee ko écurie Maktoum. Gora, ma jox la nga nuyu spectateur bi.
Salaamaaleykum suñu mbokk turfistes yi, salaamaaleykum waa Thiès Prestige. Comme liñ leen wax rek, ñi ngi fii nga xamante ni mooy télé bu mag bi, Prestige Thiès. Nee naa la mooy télé ndaw ñi. Ànd si seen émission bi ñuy wax dawal bi. Ñi war a dugg nag li nga xamante ni mooy quatrième journée calendrier hippique 2020 2021, Bokar.
Waaw, ci 3 ans li ñu jógee, Gora, ñu mel ni ku mel ni Paate Fati Diop.
Fari.
Ñu ne Amine Njëkk, Nde Marème Da, Maguette Diop, jigéen Karim, tey
Taïf ak
Bayla, Coloré bu Cheikh Bey, Lat Fati Law, Miss Yacine, Fidèle.
Lat Fatim. Fidèle.
Góor, 3 ans yi dugg si 3 ans yi.
Loolu mooy programme bi nga xamante ni moom la Bokar si wax. Ñu war a daw dimanche bi nga xamante ni moom lañ dëgmal nii di gin. Bokar, dafa am programme bu riche. Parce que programme bi riche na parce que ñi si manqué bariwul.
Dëgg la.
Mun nañ ni boo xoolee si ñi engagé gul, expert rek moo si ñëwul, ndax expert moo leen raw deux journées si des. Mais troisième journée bi biñ génn, Lat Fatim moo leen raw, mu nekk course bu logique. Ndaxte boo xoolee Lat Fatim, à chaque instant bu njëkk ñëwee ak expert, ñoom ñaar ñooy rawante, moom muy troisième.
Dëgg la.
Moo tax bi ñu ñëwulee, Lat Fatim ñëw leen raw leen, ñooy day nekk course boo xamante ne course bu logique la. Waaye nag ñu am si ay gan.
Ay gan.
Ku mel ni Pata Fari, nga xamante ni moom mu ngi doom nekk doomu soleil, xam nga, jóge fële écurie bu naa ma jóg. Ku mel ni tamit Fidèle ñëw, ku mel ni Miss Yacine ak Laaw ànd jóge écurie bi nga xamante ne mooy écurie Rémi professeur Cheikh Thiam, ak Taïf ak Bayla bi nga xamante ne écurie Maktoum ñoo ko juddule, jox ko ki nga xamante ne mooy Omar Bao, moo daal di ñëw, ak Maguette Diop bi nga xamante ni notre frère Boga moo ko indi. Marème Da bu Djiby Ndiaye. Ñooñu ñooy li nga xamante ni Marème Da sax jot na daw.
Jot na daw.
Mooy ñooñu nga xamante ne ñoo def course de rentrée, Bokar.
Léegi góor, ñu taxaw si fas bi ñu naan dafa nee nañ mooy favori bi. Parce que moo doon deuxième expert. Muy njëkk. Njëkk loo mën a wax si njëkk ak course bi ak course am bi mu ne dama reposement ñëwaat moom dimanche bi. Mu jógee si écurie Waalo. Si ñaari seex yooyu muy Assane ak Aliou. Ak seex seen rak ak Bastal. Mu jóge fa jox ko Papis Ñaa. Mu jëm si écurie Laye Ndoye. Sama doomu ndey. Ak Matar Noobu. Ak Père Ayba Diakhaté. Ñu préparé fas war ko indi dimanche. Njëkk nan la war a ñëw? Est-ce que ñëwee pression wala dara?
Njëkk, Bokar, mën na bañ a ñëwee pression. Ndax écurie Cuuj nee naa la amul lu ñu lu course di teg rek te ñoom rawuñu ko. Nekkatuñ ay gan si course. Léegi écurie bu mag la.
Dëgg la.
Xam nañu yoon bi te yaa ngi koy sentir, yaa ngi koy gis si seen ay ni ñuy préparation, ni ñuy préparer seen i fas.
Dëgg la.
Seen préparation boo leen gisee xam ne ñii yeewu nañ ci rawante.
Dëgg la.
Vraiment jëkk mun na bañ am benn pression. Mun na ñoo raw nag. Mais mun nañ ko raw. Mais bu ñëwee ñi raw ko wala amul deuxième, du tax ba tey jëkk bon.
Dëgg la.
Ndaxte jëkk, bul fàtte ni jarbaat la si ki nga xamante ne mooy Daara Salaam.
Salaam.
Ndax yaayam korité.
Dëgg la.
Magi Daara Salaam la.
Dëgg la.
Afsa moo si topp.
Dëgg la.
Ak Daara Salaam. Ay ñoom jongama soog a ñëw. Ba si ñoom Baraka Voilà, ak ba si ñoom sanu ñuy soog a ñëw.
Soleil di baayam.
Ak ki nga xamante ne mooy Wuru Sarr.
Dëgg la. Léegi fas bii ñuy wax Lat Fati, di doomu ndey expert. Moo doon troisième. Noo gis espèce bi dawal boobu kii Lat Fati bi dawal bi?
Lat Fatim, nee naa la entraîneur bi ko yor rek dèjà kooku raw na lépp.
Dëgg la.
Muy Cheikh Diakho di mission. Ànd ak ki nga xamante ni mooy ngañ ak supporter Omar Ba yëpp, ku mel ni ñoom mam gañ doy dariya.
Dëgg la.
Nga xamante ni ñooñ fu écurie Lambar Faat jógee rek, ñi daal di jóg ànd ñoom. Mu nekk fas boo xamante ni nii fas bu am avenir la, fas bu mën a daw la.
Dëgg la.
Nee naa la moom tamit bu ñëwee confirmer rek, war na mën confirmer, ndax bul fàtte ni moo expert ñoo bokk benn baay.
Dëgg la.
Saa man force moo leen jur. Saa man force doomu bul air la.
Dëgg la.
Mais seen yaay doomu Garouza la.
Dëgg la.
Kon Lat Fatim su ñëwee raw fas yi dimanche rek, boor na mën a nekk.
Dëgg la.
Yoon la, jaadu la.
Dëgg la. Léegi ñu wax si gan yi. Gan ñu Maguette Diop, sama doomu ndey, da koy indi. Ko xam booga xamee ko bookar si. Muy sama doom préparé Maguette Diop indi ko, mu doon fas mu doon daw daaw. Dërëmam daawul dem. Ren muy course rentrée, noo gisee Maguette Diop bi daawal bi, góor a?
Maguette Diop, comme ni ma la wax rek, moom tamit fas la boo xamante ni wan na boppam. Xam nga raw classé yombul. Sàkkantuma nga raw fas wi daanaka daaw raw rek la deful.
Dëgg la.
Te saison bi gis nga ni mu jeexee. Malgré li nga xamante ne mooy pandémie bi ñëw na.
Dëgg la.
Arrêté lépp, mbas mi ñi ñaan Yàlla mu jëlee ko fi.
Dëgg la.
Mais daaw boo gisee fas bi rek nga xamante ne fas bi fas bu am avenir la.
Dëgg la.
Doomu Maswaan. Maswaan nekk si première doom, première étron yi nga xamante ne ñooy ñëw fi nga xamante ni mooy Mooy Arabu Kébémer. Moom mu bokk ci doomu Maswaane.
Dëgg la.
Ja raar trop sax si biir doomu Maswaane.
Dëgg la.
Kon ku mel ni boogaa tamit di si góorgóorlu, di si bay waaram.
Dëgg la.
Dañ ko siy ñaanal li nga xamante ne mooy jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Moom fas la boo xamante ni elle est capable de tout.
Fas bi da du ko deful ko si du gan. Muy kóllëre bu Seex bee, muy suñu doomu ndey, muy suñu mag. Ñu bokk bëgg-bëgg. Omar Baaw jël fas jox ko ko. May ko ko. Mu tudde ko kóllëre. Kon delloon na mbat si ndaa la. Yaa ngi dégg? Mu defoon koy course. Génnul box yi. Mu ñëwaat. Kóllëre, loo mën a wax si kóllëre?
Xam nga kóllëre li mu def noonu, course bii passé bi njëkk a dawal.
Dëgg la.
Dafa am fas bu ñuy wax Ndey Faama Der.
Mu def, waaw.
Yaayam Kumba nekk doomu Garouza.
Dëgg la.
Baayam Habibi Omar Bawo moomoon ko. Ba Iba Koole daat koy may ñi nga xamante daat koy du sax may jox ko waa Louga loo kër mbur gu mbala ñaan.
Ñu nuyu ji der.
Ji der di ko félicité ci première bi, mook Mor Der ak As Der ak Louga gi yëpp, ku lim rek da ngay juum.
Dëgg la.
Moo tax bi Abi bi demee, ñi jëlaat doomu Abi bi delloowaat ko doomu Louga, delloowaat ko ki nga xamante ne moo supporteru Omar Bawo.
Dëgg la.
Muy Cheikh Bey. Kon dañ naan loolu ñun ñëpp la ko defar, ndax Cheikh Bey day kenn si ñun.
Dëgg la.
Moom tamit doomu Abi bi la, yaay ji doomu Vanis la.
Dëgg la.
Moom tamit bu fa deret mën naa tax mu def lépp ci course.
Dëgg. Ñu am beneen gan. Muy Miss Yacine. Ngeen jël ko, Lamine Diop jël ko jox ko professeur Sakhir Thiam borom 19 grand prix, jox ko laay saa mu préparé fas boobu. Miss Yacine ngeen jël ko daaw, mu am daam dërëmam daawul dem daaw. Ñu indi ko ren ci dawal bi, ñu préparé ko ci écurie bu mag ba.
Kiri rëy.
Réuni ñu préparé ko indi ko. Noo gisee Miss Yacine dawal bi ak loo mën a wax si Miss Yacine?
Nee naa la Miss Yacine dañ si ndokkeel bu baax ki nga xamante ne mooy El Hadj Ndiaye nga Xamante ni ndaama yëgul njool.
El Hadj Ndiaye, waaw. Bilaay dëgg.
Nee naa ko boo tolloo ni naar góor yi àdduna day tukki.
Lu leer.
Ay El Hadj kenn mënu ko.
Kenn mënu ko si réew mi.
Waaye di si nuyu bu baax ki nga xamante mooy sunu papa Lamine Diop, di sunu kilifa ñun ñëpp.
Ñu ngi koy nuyu.
Ak sunu papa Adama Sall mi nga xamante ni Sidi Ndaw transitaire bi moom mooy sunu ndiyaay ñun ñëpp, ñu uuf ñu nag. Waaye fi élevage toll si ñun rek, écurie Maktoum, mooy li nga xamante ni Lamine nee na da ngay toll foo xamante ni si élevage da ngay gëmm rek joxe, ndax li ngay juddulu lépp a baax.
Dëgg la.
Mooy Miss Yacine. Waaye moom doomu Black Maza la. Yaay ji moo Black Maza, Renkoor moo ko jur. Renkoor moo jur Stop One, moo jur fas bi nga xamante ne mooy yaay ji mu raw ñaari yoon grand chef d'état écriture. Waaye moom day doomu Kelfu tel quel akaraat la bis bustel. Kon buñ ko jëlee préparé ko daaw dërëmam lu dew, ñëwaat jox ko ki nga xamante ne mooy professeur Sakhir Thiam, loolu dañ ciy am contentement bu baax bokkal.
Ñu si fas bi naan Fidèle.
Fidèle.
Bu def course rentrée. La mën a wax Fidèle?
Fidèle nag moom def na course de rentrée. Jóge kër Moustapha Bao li ñu gis ci programme bi.
Dëgg la.
Ma ne la kooku nga xamante ni moo dondu Omar Bao. Xamante ni boo nee élevage rek da ngay ñibbi Mbao. Boo nee le pic sa xel day dem ci Balingari Sadaswel Northern Dancer nga xamante ni 84 bi ñuy xëccoo Arc de Triomphe li nga xamante ni mooy Jockey Club, koroog Sadaswel daa ñëw bokk ci xaalis bi. Mooy maam fas bi nga xamante ni mooy le pic. Moom tamit mën na créer surprise bu rëy, parce que bul fàtte ni élevage dafa sax Mbao.
Dëgg la.
Kon fasu Moustapha Bao saa bu ko buñ ko engagé rek sa xel day dem ci deret.
Dëgg la.
Te daw deret.
Dëgg la. Ñu dem si Pathé Fari Diop. Moom it def course rentrée góor.
Pathé Fary mu ngi jóge écurie Sala bu Bunaama Diop. Boo nee Bunaama Diop sa xel dem ci mën a mën a doomu Kadrin ba ak Garmi, sa xel dem ci ki nga xamante ne mooy Damel Teñ, doomu Kumba Thiès ak Soleil de Minuit. Waaye Pathé Fary mii nag day doomu Soleil moom tamit. Nee naa la Bunaama ku baax la.
Dëgg la, ku baax la.
Ku oyof la. Kon moom tamit bu engagé fas rek tamit écurie bu mag la.
Dëgg la.
Ndaxte boo xoolee Kajoor gi yëpp Bunaama la ñu supporté. Boo demee Tivaouane ñoom ma as ñoom ñëpp ña nga supporté Bunaama. Dañuy xuus rek dugg ci ki nga xamante ni mooy Laaw.
Laaw góor, waaw, laaw.
Laaw daaw ñu doon ko dégg ci coow li bokkar.
Ñëwul.
Mais Yàlla def na course yi àggul. Fi muy commencé jubbanti ko, course yi àggul.
Dëgg la.
Ren mu ñëw nekk doomu Tibotin, waaye bokk ak ndey fas bi nga xamante ne may maxa bu Maxa Faal. Seen yaay Pa Maxa Faal moo ko moomoon. Mu jël yëkkati ko jox ko professeur taaw, ñëw jëlaat rakam joxaat ko professeur.
Dëgg la.
Kon loolu mooy laaw mi tey jii bu wàccul yoon rek gagnant hors pair lay doon bokk.
Dëgg la. Léegi góor bu ñu jógee dañuy dem si poulain 2 ans yi.
Jigéen des na fas bi nga xamante ne mooy jigéen.
Ah, jigéen, waaw.
Nga xamante ni yaay ji Marème Soda.
Marème Soda.
Dollar Fall moo ko moom.
Dëgg la.
Di ko ñaanal pap sunu papa Mbay Fall.
Dëgg la.
Di ko jaale fi nga xamante ni nii mu fi la jóge.
Dëgg la.
Fa mu jëm daaxal ko fa. Yàggul dara.
Amiin góor.
Moom jigéen nag mu nekk noppala doomu Napoléon Oston. Urgen 4 Strom 4. Bokk ak ki nga xamante ni mooy Abou Sofiane bu professeur Sakhir Thiam.
Dëgg la.
Nee naa la ñoom seen yaay doomu Watermelon la. Moom it def na course de rentrée croc mooy cinquième. Kon moom tamit jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Léegi ñu dem si 2 ans yi góor, bu ñu jógee 2 ans, bu ñu jógee 3 ans yi, dañuy dem si 2 ans yi.
Ñu bàyyi xel encore mooy ba tey ñoo ngi suñu télé. Thiès Prestige la nekk nii.
Prestige, télé bu mag boobu.
Télé askan bi.
Mooy télé ndaw ñi.
Télé ndaw ñi, ñu jël jox ndaw ñi seen sens. Ñu dem ñu xam ne en course ñu bàyyi xel. 15 heures le 2 ans yi di daw.
Ci départ.
Le départ 3 ans yi, incha Allah si la ñuy départ. Loolu la ñuy wax. Ñu dem si 2 ans yi, ñu dem si Jaanewaar. Lu mu mun a Jaanewaar 2 ans boobu?
Njare Waxe.
Njare Waxe, Njare Waxe, waaw.
Di nuyu ki nga xamante ni mooy moo ko moom.
Ibrahima Ndiaye ma Njare Waxe, suñu mag.
Nga xamante ni mooy Ibrahima Seck Njare Waxe. Moom doomu Garouza la nag. Garouza, Garouda, Danxil. Kooku nee naa la boo nee Danxil rek sa xel day dem ci l'incontournable étalon Nozone Dancer.
Dëgg la.
Ni mu des na fas bi nga xamante ne mooy ñal bant.
Njàmbantu, waaw.
Moom tamit doomu Bermeko la. Jóge si écurie bu bokk boobu nga xamante ne mooy la Saint-Louisienne.
Dëgg la.
Di nuyu ki nga xamante ne mooy Ala Diagne ñu koy préparé.
Ala Diagne. Dëgg la.
Ak nga xamante ne magam jooñ nga xamante ne mooy maître Souleymane.
Dëgg la.
Nee naa la ñii dañoo am foo xamante ne fa lañ toll ci élevage ñoom tamit.
Dëgg la.
Lu ñu juddu la rek guddi yi nga xamante ne champion la.
Dëgg la.
Ak seen étalon bu nga xamante ne mooy Bermeko.
Bermeko.
Bokk si ñoom Christes.
Léegi góor ñu dem si la reine di Saba.
La reine de Saba nekk doomu Fred La Lupet. Doomu Elisif City. Nee naa la booy wër gaawaay ba egsi si foofu rek da ngay teg sa loxo. Moom it Abdou Khadre Mbaye jiili moo ko moom. Mu nekk fas boo xamante ni fas bu jar a bàyyi xel la. Di fàttali ki nag professeur Sakhir Thiam amoon na fas bu ñuy wax la reine de Saba. Nekkoon benn jàkkeeru mbongu.
Dëgg la.
Waaye la reine de Saba bi nag Abdou Khadre Mbaye moo ko moom.
Djily Mbaye.
Waaye ñëpp a ko moom ndax course c'est nous dans nous.
Course Dëgg la. Ñu dem si Booba Fall bu Jibi Ndiaye.
Booba Fall.
Bu Djiby Ndiaye. Booba Fall. Dafa nekk am sixième.
Booba.
Ñu dëgg laa boobu indiwaat ko. La wax.
Boobu boo xoolee fii ci programme bi, ay ba jaxate moo ko moom, doomu Tibetain la.
Ah, ay ba jaxate, waaw.
Nga xamante ni ñoom ay ancien nga war lañ def nañ lu nekk. Xale yi ci ñoom la ñuy roy. Waaye booba koroog dafa ñëw am nu mu demee. Ñi sampaat ko ci.
Dëgg la.
Ndaxte bu dee wane boppam war nañ ko ci première course am.
Dëgg la.
War nañ ñu moom Booba Fall. Fi mu fi lii palaasam ci course. Moom war nañu ko. Fas mën a daw la, nañ ko bàyyi xel. Sept huitième de cent.
Dem si le leader.
Leader.
Sama fasu doomu ndey laay ndoy. Préparé fasam. Indiwaat ko dëggalaat boppam ba mu ñëw. Mu dugg si course bi. Ñu indiwaat ko dëggalaat pour seen bopp.
Mooy li ma wax ci leader. Boo toppee leader da ngay dem ba ci Masata Cuun.
Dëgg la.
Nga xamante ne nii Masata moom moomoon ki nga xamante ne mooy seen yaay. Ndax moom doomu Tengs la. Tengs ku mu bokkal yaay jee.
Waaw.
Moom mooy doomu Tengs ak ki nga xamante ni mooy Tibotin. Nga xamante ne Laay Ndoy moo ko moom. Ku baax, ku am xam-xamu fas. Moom tamit ñi ko si ñaanal leader, fas bu am avenir la. Gis nañ gaawaay bi nga xamante ne am na ko koroog bi drapeau bi daanoo.
Dëgg la.
Jockey bi sax day am problème mu téye ko. Kon moom tamit attention leader bu ko jockey bi réglé ba mu mën a tourner.
Léegi xam nga Demba Seck.
Ëttu Alaaji Demba Seck.
Waaw.
Moom doomu El Jango la. Moom tamit Mbay Jéen Mbay moo ko moom.
Moo ko moom.
Boo nee Mbay Jéen Mbay rek sa xel day dem si Mbay Jéen mu mag. Moom tamit nee naa la daa doon course. Bu indee fas mu raw rek.
Dëgg la.
C'est normal.
Dëgg la.
Ndax dafa raw grand chef de l'État en tant que jockey.
Dëgg la.
Nañ si bàyyi xel. Moom tamit borom sëriñ bi ak le À moi.
Ñu dem à moi.
À moi moom tamit Iba Kole Baaw moo ko moom.
Moo ko moom.
Nekk fas boo xam te ne fas bu am avenir la. Doomu ker glace bi, ker glace biir la nga xamante ne nii Bàcc Jóob yàlla na xare àjjana.
Amiin, amiin.
Moom moo moon ker étalon bi nga xamante ne mooy ker glace biir.
Dëgg la.
Louga loo moo ñëw.
Waaw, ñu dem si Biti Madior.
Louga loo. Béti Madior moom it.
Biti Madior moo ñëw. Boo déggee biti rek sa xel dem si.
Yi à moi nag nañ def nañ taxawaat seetlu à moi moom doomu Kelfu la.
Dal bu këlfu la.
Waaw, Louga loo moom mooy doomu ker glace.
Waaw. Loolu egg ma foofu.
Di ba baax.
Maa ngi si Biti.
Biti Madior.
Boo déggee biti rek sa xel dem si Biti Baaw fasu mu mel mbaay boobu nga xam ne jigéen mun góor la. Yor fii du góor. Biti Madior la mën a wax si moom góor a.
Béti Madior nag comme li ma wax rek ker glace biir.
Ker glace ba, waaw.
Nga xamante ni nee naa la Bàcc Jóob Samba Kuro yàlla na ko yàlla xare àjjana moo ko moomoon. Moom tamit def ay preuve am fa mu doon daw ci Europe. Ñëw fii tamit def fi ay preuve. Ndax buñ fàtte ni Adja Khady men 2 ans ba doon ànd ak ñun Cotonou. Doomu ker glace la. Ñooñu Tons Ndiaye moo leen juddule. Tons Ndiaye nee naa la nag moom nga xamante ni bu dee référence rek entraîneur yëpp daañ ko compier.
Dëgg la.
Ku baax moom tamit ñi koy nuyu.
Waaw, ñu si Louga.
Louga.
Boo nee Louga loolu damay tax foofu tuuti Louga. Omar Ba Louga Ala Diagne moo ko jox. Benn ko moom mooy papaam. Louga boo ko déggee sa xel dem si Jiili Der, dem si As Der ak Mor Der, ak Cheikh Omar Sy, ak Père Maguette Cissé. Louga boo waxee dem si Bokar fa la juddoo sa montagne.
Père ñoom moo di ñoom, Père moo di ñoom.
Lu mu wax si Louga?
Louga loo nag comme ni ñu ko gisee fii rek moom dégg naa moom mooy rakku Rayaan. Nga xamante ni seen yaay doomu Kamiyaane la woon. Soo nee Kamiyaane da nga naan Bering Arctic Turn si bët.
Kon moom bu jëlee tànke magam rek, day naqaree àndal.
Dëgg la.
Ndax raw wane na ko première course. Waaye doomu Bermeko la. Doomu Bermeko la, nañ ci bàyyi xel. Nee naa la Bermeko toll na foo xamante ni ci course, doo lim benn étalon te doo ko lim.
Góor a dem si groupe 3 bi.
Groupe 3.
Mooy groupe C bi. Ñu amee gan la ndax mu tàng ñu raw moom bu temps bi dañoo bañ a xoj. Ñu waxtaan si gan yi rek. Gan yi ñu am gan bu mel ni Baraka 2.
Baraka 2.
Waaw.
Baraka 2, nee naa la moom mooy rakki Daara Salaam.
Dëgg la.
Maa raw ñetti ëppoon. Ñaari grand chef de l'État.
Am deuxième grand prix.
Saa mag Mooy Afsa.
Dëgg la.
Am deuxième grand chef de l'État.
Quatrième grand chef de l'État.
Si derrière rakkam bi nga xamante ne mooy Daara Salaam. En 2013.
Dëgg la. Dëgg la.
Kooku su ñëwee aw si ay tànki magam, kooku lu mu raw warul jaaxal kenn.
Dëgg la, dëgg la. Ñu ñëw si fas bi la nee rek gaa moom mu ñëw fu si rentré.
Neneen kaar, comme ni ma lay wax rek. Le sang ne ment pas. Boo xoolee yaay ji, ah, yaay ji moom moo jur bura, moo jur ki nga xamante ne mooy bàkk. Mais moom Gay Endors moo ko jur. Formidable Forlin nga xamante ni Gays moo jur rafet njort, moo jur ne leen kaar bi. Moom nekkoon groupe 1, nekkoon gëlu moom tamit Gays.
Dëgg la.
Moom moo jur fas bi nga xamante ne moo ne leen kaar.
Léegi ñu dem si ma sàcc wax la.
Ma sàcc wax la.
Course rentrée la def, mooy course rentrée la def. Daa
Moom mooy doomu Prince d'Agadir. Moom tamit fas la boo xamante ni nii fas bu miin ndaw la. Fas bu apte la.
Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel. Ndax catégorie bi dafa nekk catégorie boo xamante ni ñoom ñëpp mën nañoo rawante seen biir. Chaque dimanche kenn ku ne mën naa raw.
Daaw mën na rawante, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te ma sàcc wax la, am na lu mu jote wane.
Dëgg la.
Am na lu mu jote wane.
Ñu dem si fas bi naan yokku.
Yokk. Yokk nag moom mooy doomu au esprit. Jóge écrit professeur Sakhir Thiam. Moom nga xamante ni nii nee naa la doomu yàgg bool dara la.
Dëgg la.
Yàgg dara daal doomu Star Durine, waaye yàgg bawol dara nag dërgën moo ko jur. Dërgën ba fëri mbay moo jur yàgg bawol dara bu professeur Sakhir Thiam, waaye yàgg bawol dara doomu Star Durine la woon.
Dëgg la. Góor dama bëgg ñu tëjee naaru góor ndax mooy coowul course. Ndax ñii gars yi di wax ñu ma sama waaye sax ci am.
Waaye nag dañ leen si dooleel groupe 3 bi, naawel ma nga fa.
Waaw, naawel, waaw.
Misaan ma nga fa.
Waaw.
Bel ma nga fa.
Dëgg la.
Mami Ndaw baax.
Dëgg la.
Taxawaa.
Dëgg la.
Ma sàcc wax la, Mambo King Volti.
Dëgg la.
Mami Baawo yokku Baraka de neleen kaar ak fas bi nga xamante ne mooy ndigal jóge écurie Waalo moom tamit.
Léegi góor ñu dem taxaw si groupe B bi.
Groupe B bi.
Ñu taxaw foofu. Fas bu naan Rajab.
Rajab.
Waa écurie Saint-Louisienne. Préparé Indigo. La nga mën a Rajab foofu?
Rajab nee naa la sarab la bokkal.
Dëgg la.
Benn ndey, moom tamit doomu Bermeko la. Nekk fas boo xamante ni diggante 2 ans ak 3 ans. Daf see xarañ lool, wane si ay performance am.
Dëgg la.
Te fas du mën a daw ba pare Tële daw, borom xam-xam yi xam wax nañ loolu bokkar.
Tële daw. Dëgg la.
Waaye nee naa la Rajab mii jockey bu mag moo koy war di ko préparé, mooy Sidou Sow.
Sidou Sow.
Nga xamante ni yaay jëy maa di ba mu jaxasoo ko ba mu yégee moo jël ay responsabilités daal di Kon Sidi Sow su ñëwee jël fas woowu jubbanti ko raw si rawal ki nga xamante ne mooy Ala Diagne ak Maître Diagne rek, nga xamante ne élevage instant bi dafa tuxu.
Lu leer nga wax. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu day nekk loo xamante ne lu normal la.
Dëgg la. Doon si fas bi naan sa kii.
Salimar.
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 Salimar bu Abdou Khadir Mbaye, suñu nijaay, suñu xarit.
War xoos moo ko jur.
War xoos.
Boo nee war xoos sa xel day dem ci Galileo.
Dëgg la.
Nee naa la Galileo doomam yi jaar Sénégal bariwul.
Dëgg la.
Kazorot moo fi jaar. Pépin la Bref moo fi jaar.
Dëgg la.
War xoos ak sokki naan bi nga xamante ni moom la waa écurie Maktoum nga xamante ni élevage tamit dafa tef tànk.
Dëgg la.
Indi ko sokk naan muy doomu Galileo. À part loolu, boo xoolee doomu Galileo yombul ci so ñu bàyyi xel fas bi nag Salimar.
Salimar.
Ndax gis nañu fas bu mën a daw la chaque dimanche.
Am na lu muy wane.
Chaque dimanche am na lu muy wane.
Dëgg la.
Malgré que nag course moom da ngay jubbante boo ko roog ngay am li nga bëgg.
Dëgg la.
Préparation bi ren waa jiili gis nga ren ni mu préparé ay fasam.
Mooy Dëgg la.
C'est extraordinaire. Ànd ak si ki nga xamante ni nii.
Dëgg la.
Ànd si ki nga xamante ni nii.
Góor a ñu taxaw si fas bu naan Taïf. Mi wax moo la raw. Moo dëgg boobu ñetti dimanche. Dem na ma xaama nopp ji. Balee seen bopp ma bala maa ñëwaat. Taïf moo ko doon deuxième. Taïf tey dimanche.
Taïf mën naa raw dimanche. Waaw, mën naa raw dimanche.
Dëgg la.
Parce que yoonu course la, ndax mir wax moom moo ko doon raw. Mir wax gis nañ ni ñëwul.
Ñëwul.
Taïf moo ko doon raw.
Deuxième.
Nekk trois quarts de cent doomu yotoon doon. Ak fas bi nga xamante ni mooy fas boobu nga xamante ni El Hadj Ndiaye moo ko jëlee fa nga xamante ni mooy daara indi ko ci réew mi.
Dëgg la.
Ah, mooy Fatiyel bu may mën a Janet an daat si raw am si xaalis dem ba bàyyi daw. Jox ko ki nga xamante ni mooy écriture ñi am ci Taïf ak yeneen i mool yoo nga xamante ni ñi ngi leen doon préparé. Kon Taïf mii su rawee fas yi rek normal la pour mu raw fas yi.
Dëgg la.
Yoonu course lay doon.
Nasrullah.
Nasrullah moom tamit fas la boo xamante ni nañ ko bàyyi xel. Ndax jàkkeer la, lu ñuy gën a génn ci sedd bi dem ci tàngaay bi rek, climat bi da koy arrangé.
Dëgg la.
Ndax degré de sang am day tàngaay bi da koy arrangé.
Arrangé,
Te moom fas bu raw bu confirmé la.
Talisman.
Talisman moom tamit fan yi ñi gis ni doomu Honor in Bliss xay gëstu Honor.
Dëgg la.
Boo xamante ni sa xel day dem ci Kenmar Kalamoon Zedane, xamante ni boo ko waxee rek da ngay ñëwaat si Revendor mi nga xamante ni moo njëkk a ñëw si giir googu ci Sénégal. Combe Diop indi ko jox ko professeur Sakhir Thiam, mu am si ku mel ni ñoom Mira ñoom. Waaye gis nga Talisman mi dafa fan yi gis nañ ko mu mel ni lu xaw a reculer ci xel yi.
Dëgg la.
Waaw, mais nag course moom fas course day mën a bu ñu fàtte ni tam fas course day mën a daw si biir compétition.
Dëgg la. Day defaroo si course bi.
Wane na boppam. Day voilà, day defaroo ci biir.
Dëgg la.
Alaaji Demba sam borom xam-xam bu sell bu mag bi danaan condition compétition.
Dëgg la. Ndindi.
Ndindi ex Ale Salam moom mu ngi juddoo fii si Thiès.
Dëgg la.
Nee naa la Thiès nga xamante ni nii boo ñëwee Thiès yaa ngi fi fekk Prestige Thiès.
Dëgg la.
Xamante ni mooy télé ndaw ñi, lépp lu xew rek yaa nga xalaat Prestige Thiès.
Dëgg la.
Ndeysaan Ndindi mi doomu Xadi Salaam Fall la.
Dëgg la.
Bu Galo Njaay, Xadi Salaam Fall di doomu Kadrin. Waaye Xadi Salaam Fall ki ko jur mooy Xujja. Xujja moom tamit moo juróon Jemor. Kon Ndindi boo ñëwee raw fasi rek nga xamante ni rek c'est normal.
Dëgg la.
Ñëw si président Cheikh. Temps bi mu ngi ñuy xëj.
Dëgg la.
Moom tamit gis nañ ni.
Président Cheikh, waaw.
Ak Trève ak Very Good ak Mir wax.
Trève. Dëgg la.
Nga xamante ne ñoom ñett ñooñu ñoo bokk équipe bu ñu
Waaye béy góor a béy dañoo am gan. Buraax daaw fale woon na buur parce que daaw béy yi amoon na si ñaari première. Mu def course de rentrée Buraax.
Nee naa la kii mooy Buraax.
Dëgg la.
Bu professeur Sakhir Thiam nekk doomu Ndey Joor bi, Ndey Joor ñu ko doon wax Bella. Waaye moom Lovon Los moo ko jur. Lovon Los sa xel boo ko déggee rek sa xel day dem ci Daria ba.
Dëgg la.
Sa xel dem ci Linguère bi nga xamante ne mooy doomu Mame Bassène ak Lovon Raw raw Grand Sultan 2016. Bokar ànd ak Very Good ak Trève ak président Cheikh ñi nga xamante ne ñii ku ci raw rek war naa raw diggante Very Good doomu Toi et moi.
Dëgg la. Dëgg la.
Diggante Trève ak ñoom ak président Cheikh, ñoom ku ci raw si ñoom ñetti ñooñu rek.
War ngaa
Ngir moo indi leen rek war ngaa raw. Waaye dañuy dugg si course naaru góor.
Naaru góor fas foofu la.
Fa dañuy ndar kap. Waaw, li ñu defee si temps bariwul.
Coow laa ngi foofu.
Coow laa ngi foofu.
Waaye dama bëgg ñu njëkkee si gan yi ndax dañoo am ñaari gan. Naaru góor yi. Laay saa préparé ñaar. Indil leen ko. Muy Major ak Alfat.
Major ak Alpha.
Alfat boo nee Major, sa xel dem si dooral lii ba sa Italie. Wax dëgg Yàlla ndax moom. Li ma Seen baay.
Moo fi indi woon seen baay. Muy doomu Zamina Bonnes.
wàññi woo. da ngaa yokk, waaw.
Waaye bu doora dama ko ni Major.
Dëgg la.
Sa xel boo ko gisee rek da ngay dem ci maam ju jigéen ji nga xamante ne moom Major benn lañu.
Dëgg la.
Comprendre nga. Nga ñëwaat ci Alfat.
Alfat.
Nga xamante ni Véri moo ko jur. Véri doomu Dream. Véri actuellement mi ngi nekk ci écurie Maktoum. Élevage Maktoum la Véri bokk. Da ci remercier prof maître Moussa Mbacké.
Moussa Mbacké, waaw.
Waaye moom doomu Heart of Old Danzig Dan Xil Nozon Danseur. Ñooñu ñooy ñaari gan yi nga xamante ne ñoo jógee écurie professeur.
Léegi góor a instant yi nii may waxee nii. Naar góor dañoo am imam, dañoo am imam. Am imam, am naayib. Fu mu toll nii, Auguste moo fi ne. Loolu la Yàlla dogal. Tey Auguste si biir dawal bi ñu indi leen ñaari gan ñu gis. Naaru cadence bu ñu doon xaas naaru góor yi gisuñu ko. Lu waral loolu, góor a?
Xam nga nag Auguste moom ñëw na ren mën a daw lool.
Dëgg la.
Ak ñi muy àndal ndax da ngay am compagnon.
Dëgg
ku mel ni magistrat nañ koy bàyyi xel bu baax. Fas su mën a daw la 15 16e de cent du ay caaxaan. Muy ànd ak fas su mel ni faydu. Fas du mën a daw tëlee daw. Nee naa la fas tànk amul, borom xam-xam yi sax nee nañ. Fas tànk amul problème mu tànk rek màggatagul.
Dëgg la.
Nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
Dëgg la.
Bokar, comme li ñu desee ci temps bariwul.
Dañuy bàyyi xel ci Thiès Prestige.
Thiès Prestige.
Télé askan.
Nee naa la naaru góor Auguste la, magistrat, Medina, Dumeen, Daaru Sam, Faydu, Daaru Xuddoos, Major ak Alfat.
La nga mën a wax si Daaru Sam? Daaru Sam ndaama gu yëbu ndaama gu faalewul njool la.
Moo raw ëpp, moo raw
open 4 2019.
2019.
2019 moom.
Kon kooku bu dajalee naaru góor raw leen. C'est assez normal.
Dëgg la.
Comme liñ tesee ci temps bariwul.
Waaw.
Dañuy tàggatoo rek.
Waaw, non, des na góor parce que temps bi des na tuuti.
Des na. Des na.
Mën nañu wax, mën nañu wax fas bi naan duma yéen.
Duma yéen.
Duma yéen daaw mu am problème tànk. Ñu téye faj. Ñu faj lu yàgg. Yaa indiwaat leen daw bi ren ñu téye ko dëggal seen bopp. Duma yéen bi naa ko bi paa dama gis xeexul. Mu tegee biir doom toog ba ñu am dërëm ak lu topp.
Daa kenn.
Daa kenn quoi parce que Am na sax ay communiqué xëy na kay.
Amul. Waaye nag boo ko dañoo jëm ci rawante foo xamante ne rawante écurie.
Dëgg la.
Boo kennoo nga xamante ne mooy mag Aminta Mari.
Dëgg la.
Bari woon coow lool.
Dëgg la.
Boo kennoo daa am nooy doxale.
Dëgg la.
Doo sànni sa xaalis.
Dëgg la.
Liggéey bi daa metti.
Dëgg la.
Daam ndaag moo ko.
Dëgg, moo koy préparé, maa ngi nuyu Ousmane Ndaag au passage.
frère Ousmane Ndaag moom Borom Alpha.
Dëgg la. Fas bu ñuy wax Faydu.
Faydu.
Ren lay am 9 ans.
Doomu Arcadix.
Gars yi génne woon ko dawal bi kay première journée mu ñëw am troisième. Keroog mu amaat cinquième. La ngay fay sansam si naaru góor yi?
Gis nga course Bokar. Borom xam-xam yi dañuy course day favoriser fas nu nekk.
Dëgg la.
Daaru Saam ku mu yeewul lu ne lu ne dara du la yee.
Dëgg la.
Gis nga tool yi niin bari woo ak kàkk ya fa daje yëpp. Course favoriser na Daaru Saam.
Dëgg la.
Te avant course di ko favoriser, dafa def ay preuve am.
Dëgg la.
Linguère bi 2016 noonu la, avant course di ko favoriser, dafa mën 2 ans, mën 3 ans, def ay preuve am.
Dëgg la.
Kon ñooñu course ñëw raw rek.
Dëgg la.
Da nga xamante ne du tey la raw.
Fas bu ñuy wax Medina.
Medina.
Bibo Sérif si moom ko.
Ndeysaan.
Maa ngi ko nuyu passage. Pape Matar Mbengue jox ko.
Bibo bu baax.
Sama mag, sama xarit Djiby Ndiaye.
Djiby Ndiaye.
Moo ko jëli woon. Tuddee ko Medina.
Medina.
Medina si naaru góor yi.
Medina ci naaru góor yi, nee naa la kooku bu ñëwee ci ay voltam amul lu mu mënul. Te fas bu ma yàgg a coow la, fas bu ma yàgg a wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax fas boobu boo xamante ni boo tiimee seen maam rek, am teen fas yi am nañ deret.
Dëgg la.
Ndax ñoom seen yaay Ndumbe la tudd. Ndumbe instant bi mu ngi nekk Ara Maktum.
Dëgg la.
Boo xamante ne nee naa la élevage dafa taxaw biir Maktum teg fa tànk.
Dëgg la, leer.
Waaye moom doomu soleil la.
Dëgg la.
Bokk ak Adja Seex.
Adja Seex.
Bokk ak Mantulaay.
Mantulaay.
Bokk ak fas bi nga xamante ne mooy yëgul buur.
Yëgul buur.
Bokk ak ki nga xamante ne mooy Taïf ak Bayla.
Dëgg la.
Ci biir 3 ans yi, waaye Taïf ak Bayla, écurie Maktum ñoo fa la jóge, waaye moom tamit doomu Dakar style la.
Dëgg la.
Green Désert Dansi.
Fas bi ñuy wax Daaru Xudóos.
Daaru Xudóos.
Ba li may dégg ne nga war a tey bu fekkoon googu ñu doon def daaw mu doon daaw di freiné, ren gisuñu ko si. Tumux liggéey ko ba mu mën a daw, loo mën a wax Daaru Xudóos ni muy daw si biir course bi?
Entraîneur bi ko yor daa déggoo ak moom, ndaxte kooku bi muy war daa capable loon def lépp.
Dëgg la.
Moom Tumbux. Te fas bi def na si ay résultat, xam na ko. Te mu ngi avancé, gis nañ dimanche am na nu mu dawalee, am na nu dawal, am na nu mu doon def.
Dëgg la.
Bu continuer woon rek day lamber dawal bi.
Dëgg la.
Kon moom tamit fas la boo xamante ni mu ngi ci biir fas yi. Dañ koy bàyyi xel lool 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 lool.
Léegi ñu taxaw si imam bi Auguste daaw.
Auguste.
Auguste daaw, Auguste ren, ñu gis différence bi. Lan nga mën a wax Auguste? Parce que Djiby Ndiaye waxoon na ma fas buy mën a daw la ren. Man gis na dama ko sax ragal, saa dama la dama laa ragal. Say analyse dama ko ñëw, li may wax dama koy gis si fas.
Waa Jibi daa nekk ku xam fas, ku yàgg ci fas, ku dund fas, am lum si xam, sonn si, ndax danga ci sonn, ndax mooy tax nga war a wax nit ñi di dégg. Waaye moom c'est normal, doomu Sirion.
Sirion.
Théophilo.
Sirion laa bëgg Jibi góor ñu taxaw si. Parce que dama ne fekk kër Mataan, Pa Mataan dégg këram. Te kooku lu mu la si élevage rek takkal téere. Ma ne ko soleil daanu na, ñu ngi masawu Cees waa yépp nag. Munu ma ne ko ban tey loo ma mën a ban tey mënoon def yor wajan bëgg koo teglu foofu, mu ne ma seet Sirion. Sirion boobu laa bëgg ñu taxaw si góor, Sirion boobu laa bëgg nga taxawal ma Sirion.
Sirion doomu Théophilo la. Théophilo doomu Galileo la. Galileo Sadazuel. Te nga xamante ni nii lépp loo xamante ni nii barke boo xamante ni Northern Dancer l'incontournable da ko amoon, da ko jox sëtam bi nga xamante ni mooy Galileo.
Galileo.
Galileo nga xamante ni instant bi nii ni muy def en monte en Europe, c'est trop.
Dëgg la.
Ñëpp koo gis rek mu ngi dem seeti li produit li nga xamante ni mooy Galileo. Kon surtout Galileo su ñëwee fii di toj loolu, c'est normal, parce que dafa fekk dañ ko boolee ak Zima bu baax, muy Ndey Soxna Jóob.
Dëgg la.
Mu jur fas wi nga xamante ni mooy Auguste. Kon moom bu rawee rek war na la. Entraîneur bi ko yor nag dafa confirmer.
Dëgg la.
Ndax moo yoroon am satu der.
Yor Khadija.
Moo yor Khadija. Moo yoroon taal bu Yàlla taal ane moom.
Raw na ci
Raw ci Khadija Grand Sota 2014. Kon moom lépp lu mu raw rek nekkatul loo xamante ne lu bees la sa moom.
Dëgg la.
Nekkatul njàngat sa moom bokkar.
Bëggoon naan taxaw si étalon bi papaay magistrat war xoos.
Marxos.
Loolu mën naa si war xoos.
Moom tamit doomu Galileo la. Ndax magistrat foofu dañ fay taxaw. Ndax seen maam sant doomu Vanis la woon.
Vanis.
Professeur Bao moo ko fi indi.
Dëgg la.
Mu jur ki nga xamante ni mooy Amina Borodo ak Peter Belxel Billy Rocket, Rocket King of the Tudor. Bi mu yéenoo ci loolu, ñi jël ki nga xamante ni mooy Edgardo bu Moustapha Bao ba, teg ko ci biñ ko tegee ci Edgardo, mu jur Marème Dial. Biñ jëlee Marème Dial nag teg ko ci war xoos mi nga xamante ni mooy Galileo, mu indi magistrat mi muy 15 16e de cent. Nga xamante ni boo ko gisee rek da ngay gis anglais. Moom tamit war a mën a def lu nekk nag.
Man dëgg la, dëgg la. Léegi góor a ñu dem ci fas mel ni soleil daanu na tey jii, ñu masawu Cees waa yëpp, di si masawu Djiby Ndiaye, ndax moom boo waxee mun la soleil.
Ñu wax saw ñëpp.
Wax dëgg Yàlla, di masawu Cees.
Di masawu ñëpp.
Yëpp, Cees gépp nag. Wax dëgg Yàlla, tey soleil daanu na. Tey produit soleil yi tey jii, loolu leen gisee si biir dawal bi tey?
Xam nga dafa am loo xamante ne nii maa ngi ko doon wax, peut-être am na 2 at. Ma demoon Ara bu Thiès. Ma gisee soleil muy dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu commencé jël as. Man leen nag fi nga xamante ne Vanis dafa toll woon, ak Las Mango ak Dream. Foofu noonu actuellement fa la soleil toll.
Dëgg la.
Ak Garouza. Fa la Kelfu muy toll. Ndax nañ bàyyi xel Kelfu mu ngi jëm mag.
Dëgg la.
Te nee naa la demi-cent soleil yi nga gis yëpp dañuy def résultat.
Dañuy def résultat. Le góor a course bi ba tey ñoo ngi si Thiès Prestige la nekk. Télé askan bi.
Télé askan Télé jeunes.
Télé bu nekk Thiès. Nga bàyyi xel. Télé jeunes yi jox Parce que li mu am cër nii tey si Thiès si course.
Koy bàyyi xel bu baax.
PC moo ko def, wax dëgg Yàlla. Jox na ko cër ndax première journée bi bu ñu fàtte dafa ñëw def direct.
Def direct.
Nga ànd seen liggéey seeg ñoom liggéey bu mucc ayib.
Ndeysaan.
Dañ leen bàyyi xol, leen teg xol leen.
Ak seen xarañ ak seen jàmbaat. ak seen écran yi macha Allah.
Non dégg nga jàmbaar jàmbaar wala lu rafet, Xam nga ñu am seen Mohamed Mbaye, ku xam Mohamed xamee ko Idriss Seck. Daawal Kajoor.
Ndeysaan, Mohamed Mbaye.
Waaw, yaa may dégg.
Ku baax.
Léegi góor a fu ñu tëj ñu waxtaan di wax si course yi, ñu am lu ñu benn message bu ñu lancé. Gars yi nañuy teel a dawal si. Teel a du am effet si fas yi. 3 heures boobu noonu dawal gisoo du awal du si am effet.
Xam nga fas yi, nee naa la Bokar, dañoo nekk loo xamante ni sañ ta bañ.
Dëgg la.
Wax waaw rek.
Dëgg la.
Ndax mbas mi moo fi nekk. Yàlla dogal ni course moo njëkk a indi huis clos ci réew mi.
Dëgg la.
Te dawal bi dafa metti.
Dëgg la.
Fas dundam daa metti.
Dëgg la.
Di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Course bi nag 15 heures lay démarrer.
15 heures lay démarrer.
Incha Allah rabi, juróomi catégorie la ñuy dawal. Lii moo nekkoon nag Émission dawal bi.
émission bi.
fii si Thiès Prestige.
Dawal bi. Prestige.
Nga xamante ni nii mooy télé askan.
Góor mun maa tëj te nuyu ma suma mag, suma xarit, ndax cër bu ma am écrit kër Saxi Thiam rek moom la ko am, muy Ablaye Lay Sarr, ñu naan ko Ablaye Dia, ñu naan ko Ablaye Dia, mu tudd Lay Sarr, ñu naan ko mu gën a tudd moom. Cër gu ma mënti am foofu rek moom la doyloo ma. Sama xam-xam bu gàtt bu ma yor ak ni ma doyee dee yëpp, mu jël ma jox ma benn cër foofu. Wax dëgg Yàlla, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla si fas yi moom yaakaar ba daw si Yàlla may ko si ndam. Te ñu bàyyi xel encore Thiès Prestige. Émission bi incha Allah ñu ngi tudd émission dawal bi la. Dañ koy bàyyi xel. Si woo sponsor yëpp, ah, parce que émission la boo xam ne day dem.
Day dem de.
Amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, nañ ko bàyyi xel.
Maa wax Day dem de, télé bi day dem.
Di nuyu Saxi Thiam, Yàlla na ko Yàlla teg loxo. Yàlla mu gën a guddal fanam may ko, parce que moom course Course da koo soxla, dafa yokk wàññiwul.
Soxla na ko.
Di nuyu Umar Ba gaynde njollool boobu. Di nuyu Papis Niang.
Propriétaire yëpp.
Parce que il faut ñu def la, parce que ñoom dañoo jar a encouragé. Parce que course yombul. Fas dundal ko yombul. Loo xam ne 8 kilos, 10 kilos par jour, ab koñ askan lëm mun nañ see reer. Nga yor ko fas. Di nuyu sama papa Lamine Diop. Sa kii di ak sama xarit Ousmane Daal. Di nuyu ñëpp.
Di nuyu
Képp kuy nga waa Louga moom ñoom samay tipo leen. Wasalaam ba émission incha Allah ba beneen yoon rek incha Allah.
Incha Allah rabi boo Jaajëf.
Jërë ngeen jëf.